Première bi bananes bi la jël naan da ci roof ndey carotte bi.
Fatou, pourquoi nga xaj ma vidéo? Fatou, doo ma envoyé vidéo boobu ma xool.
Déglu, déglu ma.
Pardon, kii kan la? Xaar, xaar, volume, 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 xaaral. Xaar ma génn fii ba pare ndax flamme bi tëju, parce que lii bëgguma ko seetaanaat. Mu ne allo?
Yaa ma dégg?
Bu baax.
Waaw, baax na. Kii.
Merci.
Lan laa ko war a def?
Ah?
Lan laa ko war a def rek pour yow?
Kii kan la?
Man la Fatou, mais vidéo bi ma la envoyé kii pour yow, lan laa ko war a
Xam naa yow la Fatou, kii ci vidéo bi laay laaj kan la.
Dafa envoyé vidéo bi sama jëkkër.
Wuyu, moom maa ngi koy coroxaan sax, vidéo bee xumb di mu yenam. Sa jëkkër tubaab bi la kii envoyé lii.
Dama suturaal nag. Waaw, moom la.
Ah Fatou kat, ndax ñëpp xam nañ ne jëkkëru tubaab nga am di, yaa ko wax di wala? Ah.
Waaw.
Fatou nag, bu ma jaay sénégalais yi. Fatou mii
ki dama war a, pour yow ki dama war a tegal ndey wala nu mu fa demee noonu?
Ah, kii kay boo tegalee ndeyam mu jël lan de. Yow kii li mu envoyé sa, waaye yow noo def ba jot vidéo yi laa bëgg xam. Waaye yow vidéo bi daas na de.
Am na beneen boo xam ne dafa natt bunu bi.
Yow envoyé ma beneen bi Fatou. Ah Fatou, boobu nag nga ma waroon envoyé. Bii neex na lool, waaye beneen bi laa waroon gis. Envoyé ma ma xool Fatou, booboo gën a garaaw. Ah, falaam ma ko. Bugguma ay falaam, waaye falaam ma ko. Ma yow luy loolu yow?
Xam nga sama jëkkër, sama téléphone jëkkër bi dafa bu envoyé vocal wala message, dama gis lépp. Ça fait que dama koy recevoir sama téléphone.
Waa.
Léegi dooméram bi mu envoyé li, xam nga vidéo bi, xam nga kii Sénégal la nekk.
Waaw.
Léegi mu jël vidéo bi envoyé ko sama jëkkër, dafa topp sama jëkkër bi comme muus.
Waa.
Léegi man maa jot ci vidéo bi, ma envoyé ko ko démb.
Waa.
Ma ne ko vidéo bi danaa ko yóbbu, danaa ko jox Adamo.
Yii. Attends, attends, attends Fatou, attends. Attends.
Fi mu nekk ni damaa nekk di hésiter.
Attends, kon yow dangaa woo, wax nga ak gel bi?
Ma wax ak moom, ma ne ma bal ma ak naa bay saa jëkkër, ma ne ko doo ko bay.
Waa Fatou, noo def ba am photo yi yow, vidéo bi?
Loolu laa la wax, WhatsApp la, sama jëkkër bi bu envoyé, buñ ko envoyé ay photo, ay vidéo, damay recevoir.
Dangaa pirater sa téléphone jëkkër yow Fatou.
Voilà, loolu laa def. Sama jëkkër xamul dama piraté de, waaye man
xamu ko kay, dangaa dof. Bu ko xamoon nga ta doo jot lii yëpp. Ah, daa dof.
Su ko xamee dafay rey sama ndey, moo tax waxuma ko dara.
Ay la xëy dëdda.
Te fi mu nekk nii man kii xaw ma la laa ko war a def, vidéo laa bëgg a jox, envoyé ko Adamo. Waaye nee na naa ko bal, waaye su ma ko balee da koy defaat sa kaa la. Sa kaa la, sa kaa bu
Xalal mun nga bañ a dindi vidéo yi ci sa téléphone, mais codé ko nag pour ëllëg, mais boo gisatee moindre truc, yow fu mu ne nii tu n'as rien à perdre Fatou, parce que xam nga ndaw si 18, 20 ans yooyu, mais ku ko xool xam ne xale la, du mag. Gis naa kanam gi di, parce que ñu ngi gis kanam gi ci vidéo bi di, n'est-ce pas?
Te moom dof la, dafa génne kanam bi, xamul mën naa ko rey nii.
Ah, xale la, xam nga xale yi moom yëguñu lu xew moom. Kaa bi lii la Fatou, bàyyil mu sedd, jàppal ne xale la rek. Bul dem di joxe ay vidéo parce que jigéen la, jàppale ko rek. Yow jigéen nga, xam nga jigéen yàq jigéen moom nañ ko éviter. C'est vrai que li mu def du yoon.
Avertiroon naa ko de, avertiroon naa ko de.
Avertiroon nga ko, mu envoyé waat beneen vidéo.
Waaw, moo ko tey.
Kon lii deuxième vidéo bi ma envoyé la.
Première bi bananes bi la jël naan da ci roof ndey carotte bi.
Fatou, pourquoi nga xaj ma vidéo? Fatou, doo ma envoyé vidéo boobu ma xool.
Déglu, déglu ma.
Foog mu yemale ma sama place, xam na ne damaa bëgg
ka. Xaw ma la laa ci bëgg a def, mu pare mu defaat bii.
Waaw, léegi.
Léegi nga bëgg man ma baal ko kii.
Waa yow léegi
day andi ndeyam mu teg ko foofu ñu def ñoom ñaar.
Xanaa yow vidéo bii nga jot nii yóndee woo ko ko wan ko ne jotaat naa deuxième vidéo bi.
Non, non, boobu envoyé bii laa ko envoyé, ma ne jot naa ko.
Ah.
Mu tiit, mu ne dafay xaru, dafa dem ndey, ma ne ko demal de.
Mais yow comme bii rek nga ko envoyé Fatou, c'est quoi le problème? Bii rek nga ko envoyé bi.
Yow vidéo bi méttiwu la. Li dafa nakari ci xol.
Man kay mënumaa métti parce que du sama jëkkër di.
Waaw, man sama jëkkër dafa nakari ci xol laa wax, dafa métti.
Fatou, wax dëgg Yàlla, man de wax dëgg Yàlla, bu doon man duma ko génnee. Bu doon man duma ko génnee. Li ngay def mooy tout simplement nga, non, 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 li ngay def mooy tout simplement nga jël sa téléphone jëkkër, nga bloqué soxna si, supprimer numéro am, fu ko sa jëkkër di gisaatee, mis à part ñu xamante ci réseaux sociaux yi. Bu boobaa doo dina demaat laajaat ko numéro am. Waaye man bu ma doon yow, ci sama téléphone jëkkër jooju nga xam ne am naa ci accès, damay jël numéro xale bu jigéen bi, supprimer ko, bloqué ko, parce que boo demee nga wax ko sa jëkkër, sa jëkkër dina laajteel nan nga def ba xam ko. Kon du la arrangé ndax dina ko dindi. Kon ni ngay def mooy da ngay muus, da ngay sa téléphone jëkkër ci boppam, yéen a dëkk. Man mii sama téléphone jëkkër bu ma ci bëggee fouiller dinaa ko fouiller, parce que xam naa fi may jaar, xam naa ko dem. Du coup sa téléphone jëkkër boo ko jëlee nga xool ndaw si ba mu xool la, nga bloqué ko, supprimer ko fépp fépp fépp. Fu mu koy gisatee, ma chérie? Du ko gisati, ndax numéro bi xam naa parcourisé wu ko, sinon du ko doon enregistré.
Balaa loolu dinaa woo bi, dinaa menace, dinaa ko def ay kii.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla.
Dinaa ko bloqué sama numéro téléphone jëkkër bi.
Gëmuma ne dina envoyé waat dara sa jëkkër.
Waaw, kon baax na, waaye vidéo bi moom dinaa ko garder parce que on sait jamais.
Kii, ok.
Daf may nëbb ni moom xam na góor.
Dafa ëmb, ëmb bi tuuru wala moom moo yàq ëmb bi?
Moo ko yàq. Damaa découvrir lu bari laa découvrir, damaa gis day jaay boppam ay yu bari sax.
Yow noo def ba xam loolu yëpp?
Travers téléphone am. Xaaral, xaaral ma flamme la.
Allo, oui.
Maya Bestie, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Xoolal Maya Bestie, dama am lu ma découvrir. Sama cousine.
Waaw.
Damaa gis ni daa ëmb mu avorté.
Sa cousine daa ëmb ba avorté, waaw.
Waaw, léegi dama koy bëggoon conseil, mais xaw ma ni may def, waaye moom daf may nëbb ni moom xam na góor.
Dafa ëmb, ëmb bi tuuru wala moom moo yàq ëmb bi?
Moo ko yàq. Damaa découvrir lu bari laa découvrir, damaa gis day jaay boppam ay yu bari sax.
Yow noo def ba xam loolu yëpp?
Travers téléphone am. Xaaral, xaaral ma flamme la.
Flamme ma, ma ne ko flamme luy loolu yëpp? Flamme léegi man maa xaw a dañaale kumpa tuuti, xaw a dañaale kumpa, xaama def nii walaa ñuy gis. Ma chérie, flammal.
Xool maa koy kii dem na ñaar la, xaaral ma yónnee la yeneen, bëri na de, waaye bàyyi ma yónnee la ñaar.
Lii la ci téléphone am la jóge?
Waaw.
Waa léegi.
Danga koy airdrop sa bopp, xoolal vidéo bi.
Xaaral.
Maa fàtte sama bopp bi sax.
Xaaral ma wàññi son bi. Sa cousine bi moo nekk nii moom mooma. Ah, yaramam nice na de, yaramam nice na. Waaw, mu naan ñu xool. Xanaa ngaa dof yow, xaa ma génn sax ndax flamme ba dem. Ñëwal ma chérie. Ah, maa wàññi volume bi di. Allo?
Allo, oui.
Waaw, léegi.
Ma ne yor naa ay discussion yu garaaw sax, may besti.
Ah.
Billaay, mais.
Discussion yi moom la lu muy wax noonu, discussion yi lu muy wax noonu?
Yii miss yu doy waar, day jaay boppam, dinañ koy fay xaalis. Barki axura.
Waa léegi.
Bëggoon naa ko conseil, mais moom dafa newul ni xam na góor, affaire yooyu noonu, te moom xam naa ni daal ku hypocrite la, te hypocrite nag moom. Mais cas bi, billaay, différents types de góor ak ñoo bëri, damaa jombi sax, te ñu dañu nekk xeet boo xamante ne dañu respecté histoire de ndaw.
Waaw, ah ma chérie, léegi yow loo ko bëgg a conseiller?
Mais man xaw ma sax, parce que moom dafa mel ne bu boppam affaire yooyu noonu.
Ñaataat la am?
Day taggu jàng tey dem jàng.
Ñaataat la am?
23 ans.
23 ans muy def lii yëpp?
Ci doy waar.
Ah ma chérie, waa léegi, ah ma ne ko léegi.
Lii kay doy na waar. En tout cas yaram bu rafet la yor moom, wax dëgg Yàlla. Mu ngi mu waa yëf, dafa mën, dafa mën vidéo bi, dafa mën, dafa mën, mën na. 23 ans la am, mais dafa maîtriser affaire yi. Ah, ma ne ko ah, mën na, mën na, mën na, mën na.
Ah, man sama kanam bi dama koy raxas waaye day xeeñ rek.
Sa aana bi dafay xeeñ?
Day xeeñ torop.
Loolu kañ la commencé, ma chérie?
Depuis fee ay un mois, 2 mois yi maa ngi ko si sel te man awma jëkkër sax te day xeeñ.
Un mois, 2 mois la commencé di la di am xet noonu?
Day am xet kay.
Demoo ci gynécologue nga xool?
Raxas su ma ko raxasoon instant ba pare. Te man xam nga lan la ñuy utiliser pour mën ko raxas ba duutu am ay xet. Su ma sangoo, su ma ko raxasee ba pare, même pas 5 minutes, su ma demaatoon doon di tuur ndox sax, après damay gis day xeeñ, mu takkaat noonu comme si pas possible.
Est-ce que dem nga xooli gynécologue, ma chérie?
Ah.
Dem nga hôpital nga xooli gynécologue?
Non, def moo ko de.
Ma chérie, nga ne 2 mois ngi yaa ngi dund lii.
Waaw.
Bu subaa demal hôpital.
Ah.
Bu subaa demal hôpital, ma chérie, parce que xamoo lan moo tax mun na yàq sa aana défini. Am na yenn infection yoo xam ne mun na laa teree am doom. Am na yenn infection yoo xam ne mun ngay toog sa taat yi, xam nga actuellement xeeñ lay def, mais mun nga toog rek sa taat yi di génnee ay dëtt. Te loolu moom moytul ma ko. Wala foo toog sa jupe bi di tooy xepp, sa taat yi di foo toog di senn, foo toog di senn. Éviter loolu, ma chérie, dama la hôpital nu mu gën a gaawee, suba suba suba, bul sax tardé.
Conseil ma xale jigéen ñi nga xam ne seen poxotaan yi dañuy xeeñ, wax dëgg fa neex Yàlla.
Ku sa poxotaan di xeeñ kay, ma chérie, du toppatoo boppam.
Ah, da nga cee war a wax nag, parce que yow yaay joxe ay conseil, te conseil yu baax yi ngay joxe. Dama bëgg nga joxe ci ay astuces, parce que instant yi dama am collègue bu bees mu may bëgg rey bu ma duggee ci liggéeyukaay bi.
Yow kay neel dangaa dugg pour gaaruwaale sa collègue bi fii, dégg na la dégg.
Gaaruwaale moo ko de. Dégg même bu ma déggee, sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci may bis, parce que instant yi maa ngi bëgg a dee. Bu ma duggee ci biir, il faut que ma ubbi foofu. Maa ngi bëgg a dee, xet xet ak may bëgg a rey, xaw ma ban.
Est-ce que doo ko jox cadeau déodorant ak lion ak limon, maanaam ak lion sax ak limon?
Man daal je comprends pas, je comprends pas may bis, instant yi maa ngi bëgg a dee, xaw ma lu may def.
Mais jox ko cadeau limon ak déodorant, nga ne ko lii de laa la jox cadeau. Bu ne waa lii yëpp pour lan? Nga ne ko ah, mais jigéen da nga war a set, jigéen da nga war a set, xeeñ neex, foo tollu sa gémmañ di xeeñ neex, surtout pokotaan yi nag. Nga ne ko surtout pokotaan yii, man li ma gën a bañ mooy jigéen bu pokotaanam xeeñ. Noonu nga ko koy waxee, bu dee du dof dina comprendre li nga bëgg a wax.
Yow daal may bés, yow daal man daal xaw ma ba xetu sëcc la, man daal je comprends pas. Gis nga fi may wootee, bu ma duggee ci bi instant yi damay def stress di tardé liggéey.
Naa la Nit ku ñuul la wala nit ku weex?
Ah, ku weex la, naar la.
Naar la.
Waaw, naar la. Man daal maa ngi bëgg a dee may bés, te lu ci xamul dama nekk en état tamit.
Eh, moo tax nag boo nekkee en état, xet yi danga koy jëli, sa bakkan bi mooy jëli xet yi. Xet bu mënti doon danga koy, yow bu nit ñi di sentir à 10 %, yow 100 % ngay sentir xet yi boo ëmbee.
Man lépp laa nekk di ramasser, dama ramasser ba sonn. Man kay instant yii nii dama yàqamti man mu génnal ma, man kay dama yàqamti jël sama ari ma dégager foofu sax, maa ngi bëgg a dee.
No solution boobu lañ am, wàccal.
Maa bëcc sama benn xarit. Genre sama meilleur ami la quoi. Maa gis maa ngi bëgg a dee ci xet bi.
Sa meilleur ami.
Billahi maa besti, bu la jegee nga bëgg a dee, maa besti, te xaw ma nan laa ko koy waxee.
Ci lan noonu?
Maa besti, bu nee faax toog sa wet nga bëgg a xam, suy wax gémmiñ gi di génne ay tuflit. Gémmiñ gi Buut ah.
Tuflit. Gémmiñ bi di génne ay tuflit.
Ay tuflit, day wax di la tufli, di la tufli, yaa ngi dégg? Boo tegee lekk nii, café boo ko tegee, muy wax di tufli, di tufli. Maa besti, dafa jóge suñu kër récemment, yaa ngi dégg? Ma bal ko sama yére mu sol, yaa ngi dégg? Ci journée bi mu sumee yére bi sànni laa bëgg yére bi. Sama yaay woo ma ne ma: "Waaye yow kii, gis nga digg ginnaaw bi ni mu mel?" Ma ne ko: "Gis naa ko de." Kanamam bi def ay picc yu bari, tellement que maanaam hygiène corporelle bi mu war a jël soin ci moom amul temps bi, sangu fërëx fërëx lay
Jigéen la wala góor la ki ngay wax ni?
Jigéen la, billaahi jigéen la, jigéen la de.
Mais dama sonn, maanaam bu la jegee rek yow da ngay envie jug foofu dem feneen. Xam nga lu ma la wax?
Waaw, cela veut dire dafa sëcc daal, dafa sëcc.
Ah, dafa sëcc, voilà. Te jigéen la, day am copain, ñëw naa ma sama copain bi de nangam nangam, nee na naa ko nii, nee na naa ko laa. Ma ne sama xel, yow kay moom boo ko jegee dina dee di buy wax gémmiñ bi di génne benn odeur boo xamante ne. Te man xaw ma nan laay def. Des fois damay jënd parfum wala dana ko am, maa la jox lii, comprendre nga?
Waaw, pour kii ko daal.
Mais maa def ah.
Pour mu xam loo ko waxul daal.
Pour mu xam waa kay lu ma ko waxul. Mais moom xam nga lan lay def? Toilette tout, def pâte ak brosse, jeex na, toilette tout, def gloss am ci tuñam yi, comprendre nga?
Waaw.
Mais nu muy def yooyu yëpp, bu la jegee nga bëgg a dee. Billaahi, suufu tànkam yi tilim bu mu tilim. Te pourtant sama xarit la de, damay waxtaan ak moom di ko wax dëgg, mais côté boobu bëgguma ci dugg ak moom, mu yaakaar ne comme ça, mu yaakaar ko dara daal. Mais man daal bëgg naa ko mu xam ne jigéen dafa war a jël soin ci moom.
Ma chérie, ma chérie.
Oui.
Man je pense que c'est xaritoo bi ngay woote des na. Parce que ma chérie, gis nga nit boo doonee xaritam, wax dëgg Yàlla, boo gisee dara, bu fekkee da nga ne man sa meilleur ami laa, boo gisee dara loo xam ne sikk la, il faut danga ma ko war a wax. Bu dee xaritoo bi ngay woote mu ngi ci yow, danga ma ko war a wax ndax ma changé ko. Xam nga man bu ma sikkee, bu man ak sama xarit, surtout bu fekkee sama meilleur ami la, dañuy séq waxante lépp. Pour man, bu dee yow sama meilleur ami nga, dañuy séqante waxante lépp. Lu ma gis mu dëng ci yow, dama la koy wax. Nga mer, nga bañ a mer, dama la koy wax, parce que séq nañ ko. Bu doon keneen la, je m'abstiendrai, du ma ko wax parce que sama yoon nekku si. Mais ba ñu demee ba doon naan ñun weesu nañ cadre xarit, léegi ay doomu ndey lañ, wax dëgg Yàlla. Kon boo gisee dara ci man, jarul ngay dem di, jarul man, jarul pour man. Bon, c'est vrai, ñëw nga, xel matul, mais je te le conseille, jarul woon sax ngay ñëw di egsi fii. Yow da nga waroon carrément jàkkaarloog moom, nga wax ko, parce que lii yow tu es bien placé. Peut-être famille am ñu ngi koy sentir, mais bëgguñu ko vexer wala des trucs comme ça. Mais yow xamal ne tànku sœur nga taxawee, parce que boo demee ba doon ay doomu ndey, wax dëgg Yàlla, kon cela veut dire doon nañ ma ay sœur, ay sœur de sang. Bu fekkee noonu laa la jàppee, li ma sañ a wax sama rakk ji nga xam ne moom laa bokkal ndey ak baay, yow mi nga xam ne sama xarit nga, wax dëgg Yàlla, bu ma gisee sikk bi ñëpp di la ko wokkee, foo toog ñëpp di la waxtaanee, dama lay woo ci pet, man ak yow ñu petoo, ma wax la ko, nga mer ma wax la ko, nga reetaan ma wax, ak avec la manière évidemment. Doo ñëw rek nga ne ko dangaa xeeñ, dangaa sëcc. Non, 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 parce que boobaa bu ci meree, yow yaa xamul, yow yaa maladroite. Mais wax dëgg Yàlla, boo toogee ak moom, xam nga sa xarit la, yàgg nga ak moom, xam nga fooy jaar ak moom ba wax ko dëgg bi sans que nga vexé ko. Bu ko defee mu mën a changer. En plus yow comme dangaa set, xam nga foo jigéen nga, moom jigéen la, wax dëgg Yàlla day yomba conseiller. Boobaa nga ne ko del def lii, xam nga xet bu mu amee ak xet bi lu koy dinde ak noo ko mën a jàppalee, nga wax ko rek ci njekk ak teraanga, ma chérie. Bu fekkee ku kii la, nu ñu koy waxatee, xaritoo bi muy woote mu ngi ci yow, mu ngi ci moom, dina la jox nopp bu baax bi, te li nga ko wax dina ko jëfee, ma chérie.
D'accord, ma bestie, ma bestie. Doguma la de, mais un jour dañ fi mës a waxtaan, comprendre nga?
Waaw.
Mu mer, yaa ngi comprendre? Un jour mës naa ci waxtaan ak moom, ma ne ko jigéen de da ngay jël soin ci sa bopp, di jël say temps di épiler say ci pokotaan, di def déodorant et tout ça. Comprendre nga? Ma ne ko brosse nit ki, des fois nga liggéey wala dara, doo ko mën a def trois fois par jour, mais au moins deux fois par jour.
Moom kon gémmañ gi day xeeñ, moom yaramam bi féppay xeeñ.
Billaay, buy wax tamit di tufli, di tufli rek, di tufli, comprendre nga? Man jéem naa wax benn jour, wax naa ak moom, mu mer, ma ne kii kon du ma ko wax.